Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Waaw, tey jii dañ ñu ngi fii tey suñu kër yaa Ndeye Ngom. Waaw, ñuy waajal bis boobu ñuy sant Serigne Touba, suñu Serigne diñ ci gane, Serigne Bassirou Ahmed Bara, ñu dara jaale ko ay kilifa yu mag. Waaw, ñu jël bis bi tamit daal di koy jël nii boole ci soxna Ndeye Ngom mi di suñu yaay, di suñu xarit, ñu cëral ko ci cër bu yaatu moom tamit. Kon soxna Ndeye Ngom, bis boobu Mouhamed Sène di def, noo ko xamee ak noo koy waajalee?
Asalaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi, mbokki am di jàmm, yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di wax jërëjëf Serigne Touba, sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, di sant Mouhamed Sène mii nag, di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, cant gi yàgg na koo def, te dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla suñu Borom bi kàttana doole ko bañ yegg ci ak jàmm, incha Allah. Mu cërale ma ci nag, ma ci woo samay am di jàmm, samay mbokk, samay dëkkandoo, samay xarit, di ci woo ñëpp, macha Allah. Ah, bala maa wax dara, di ci jiital nag groupe rajo Dunia Family bi, groupe rajo Dunia Family, di jiital Ousmane Diouf suñu njiit mi. Waa, di ko ci woo mook rajo Dunia Family yëpp, maa ngi leen ciy woo, di ci woo ñëpp, di ci woo samay dëkkandoo ak samay xarit, samay mbokk, ñëpp maa ngi leen ciy woo. Ndax Mouhamed Sène nag, wax dëgg Yàlla, bésam warta tuuti nag, bésam warta tuuti, ndax nit ku Yàlla baaxal la. Te wax dëgg Yàlla, Mouhamed Sène dafa jël rek nag bëgg sëñ Baara ba mu jeex tàkk tàkk tàkk, te saay buy def rek mbiram mu ngi ciy def rek sant sëñ Baara gii. Te damaa bëgg nag képp koo xam ne nii mbokkum Ndeye Ngom nga, di mbokkum Mouhamed Sène, di mbokk ñëpp bëgg sëñ Touba te Yàlla rek tax, sant gi muy sant lii nga ñëw ci nag. Woo na mbooleem nag kilifa diine yi, kilifa aada yi, am di jàmm yi, woo na ñëpp nag. Cant gi dañoo bëgg nag bu ko kenn sefantal, ndax wax dëgg Yàlla ki koy def nit ku baax la, di nit ku fonk doomu aadama. Ñoo ngi ciy woo ñëpp nag, di ci woo ñëpp nag. Waaw, wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon ñëpp dinañ ñëw ci cant gi, di ñaan Yàlla ñu fekk ko te tal ko. Ah, Yàlla yóbbuñu ci ak jàmm ak salaam. Boobaa dama bëgg nag képp koo xam ne bëgg nga Ndeye Ngom, bëgg Mouhamed Sène rek, bëgg sëñ Touba te Yàlla rek tax rek, ñu ànd ci cant googu, sant ko ba mu jeex tàkk nag. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Selbé Ndom dafa di sama xarit, di sama doomu ndey, di sama njëkk, di sama lépp rek. Ma di ko ci woo nag, te moom loo ko woo ci sëñ Touba da lay wuyu. Selbé moom loo ko woo ci yoonu sëñ Touba dina la wuyu. Ndoom Ali, maa ngi ko ciy woo nag, di ci woo Abou Camara, sama taaw bu góor boobu nga xam ne nii dafa bëgg Mouhamed Sène rek te Yàlla tax, ndax xam na ne Mouhamed Sène dafa bëgg yaayam ji, mu bëgg Mouhamed Sène. Maa ngi ciy woo ñëpp nag, di ci woo nag ñëpp rek, waa mairie Bara Gaye, waa mairie Thiaroye, man daal maa ngi ciy woo ñëpp rek. Képp kuy mbokkum Ndeye Ngom, di mbokkum Mouhamed Sène rek, woo naa la ci cant gi nag, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu yegg ci ak jàmm ak salaam. Maa ngi ciy woo ñëpp daal, macha Allah. Ah, mbaytin cant gaa ngi noonu nag, mbaytin cant gaa ngi noonu, sama doomu xol, doomu ndey Mouhamed Sène. Ousmane Diouf, cant gaa ngi noonu nag. Waa rajo Dunia Family, bu leen des ginnaaw benn yoon nag. Pape Samba, yéen ñëpp woo naa leen. Waaw, maa ngi woo Aïssa Faye mu sëñ Saliou, di woo ñëpp rek, ku lim rek juum. Woote bi daal teg naa ko ci loxo mbaytin, Pape Samba, Aïssa Faye, soxna Baal loo, woote baa ngi noonu. Pape Samba, Pape Samba, bu la kenn bàyyi ginnaaw. Adja Bomel, woo naa ñëpp daal ci cant gi. Yal nañu Yàlla may ñu fekk ko te tal ko rek ci barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci ñëpp, macha Allah.
Waaw, jërëjëf suñu yaay Ndeye Ngom, kontaan nañ bu baax a baax. Nee na nag mi ngi ci woo soxna Bali Lo ak soxna Aminata Lo. Kon bis bi mi ngi noonu.
Ah, Aminata Lo bu après 3 yi, kooku kenn waru koo fàtte moom itam nag. Ñoo ngi ko ci woo Ndeye Aram Mbaye, yéen ñëpp woo nañ leen ci. Aram Fall, yow itam bul des ginnaaw, woo nañ ci ñëpp, macha Allah.
Kon jërëjëf, kon ñu ngi daaneel foofu suñ kàddu rek, di kontaan bu baax ci teew bi ñu ñëw fii, ndax nit ki tamit boo nee ko dama laa boole sama yëf, war nga koo dox wala nga wax ko, waaye comme que wax nañ ko, dox nañ ñëw ci moom. Jërëjëf, ñu ngi siyaare tamit bu baax a baax site internet bi, na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax.
Xel day fattu. Maa ngi ci woo Abdou Ndiaye, sama doom la. Abdou Ndiaye bëgg Bara Gaye ba mu jeex. Abdou Ndiaye sama doom la, sama xarit la. Abdou Ndiaye, maa ngi lay woo ci cant gi nag, sama doom a koy def. Ah, te sant gi daal sama doom ji daf koy def rek, dégg ma nag, dugal ma ci invité d'honneur yi. Kon képp kuy sama soppeek sama am di jàmm rek, woo naa la. Xel day fattu nag, mais képp kuy sama xarit ak sama soppe rek, woo naa la ci cant gi.